Jërëjëfe Baye Niass. Jërëjëfe Baye Niass.
Jërëjëfe Baye Niass.
Jërëjëf.
والشكر لله وما بكم من نعمة فمن الله، والصلاة والسلام على سيد الخلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا همة الشيخ اهدر لنا بهذا المحضر وتعت فيه بنظرة تأتي لنا بزفر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Mbokki taalibe yi, ñu ànd wax jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Ousmane, jërëjëfe Baye Ousmane, jërëjëfe Baye Ousmane Dieng. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaan ngërmande Yàlla wàcc ci ay xalifaam, Mawlaaya Cheikh Ahmad ibn Muhammad At-Tijaani Al-Hasani radiyallahu anhu, Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Ñu ngi nuyu jaam Yàlla yi fi teew yépp, ñu ngi jiital nuyoo muqaddamu baay yi nga xam ne ñoo taaral jotaay bi, di ci jiital suma xarit, suma soppe, Baay Dudu Caare. Dagg naa ay iteem yépp, ànd ak ay àndandoom ci Yàlla, ñëw ci jotaay bi. Yàlla Yàlla féeteeg moom ci lu baax. Ñuy nuyu Baay Amadou Diallo, Baay Khalifa Sam, Baay Sidi ak mbooleem muqaddam yi nekk ci jotaay bi yépp. Di nuyu yaa Binte Diop, di nuyu waajuru Ibrahim Cissé bu jigéen, di nuyu pare yi ak marraine yépp, zakir yi ñépp, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di wàccee seen wàccuwaay. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci jotaay bi nga xam ne jotaay dolleeku la ci zahir, waaye jotaay dolleeku la ci baatin. Yàlla may na ko, may ñu ko itam ci weer bi nga xam ne weer la ci weer yi, wala sax nga ne moom mooy weer bu gën ci weer yi, muy weeru Rajab. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne: inna rajaba shahrullahi wa shahbaana shahri wa ramadaana shahru ummati. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne rajab weeru Yàlla la, shahbaan sama weer la, waaye ramadaan weer wu sama xeet bi la. Kon weeru Yàlla, doo gàtt-gàtt xel xam nga ne weer bi Yàlla moomale boppam moo gën weer bi biñ moomale ay mbindeefam. Maolana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu ñëw nekk jaam bi nga xamante ne moom moo juddu ci bés bu gën ci weer bi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na benn xadis. Yonent Yàlla Aadama alayhi salaatu wasalaam laajoon na Yàlla ban bés moo gën ci bés yi. Yàlla ne ko nisfu rajab. Nisfu rajab moom mooy 15 rajab.
Jaami Yàlla boobu nga xam ne jaaxal na ñoñ àdduna ak ñoñ aaxira, jaaxal na nit ak jinne, jaaxal na góor ak jigéen, muy Maolana Cheikh Ibrahim Niass ñëw feeñ ci weer bi. Kon dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, di wax ne faw Yàlla ubbi ay buntu di may jaami Yàlla yi rek. Yonent bi waxoon na ne inna lillahi, mu ne inna li rabbikum fi ayaami dahrikum la nafahatin ala fataharradu laha la'alla an tusibakum nafqatun fala tasqawna ba'daha abadan. Yàlla am na ay bés ci biir bés yi ngeen di dund, ndax Yàlla ñetti bés rek la am: bés bu njëkk bi, ak bés bu nekk ci digg bi, ak bés bu mujj bi. Bés bu njëkk bi mooy àdduna, bés bu nekk ci digg bi moom mooy barzaq, waaye bés bu mujj bi nag moom mooy aaxiru. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne yowmal qiyaama, alaaxira bu taxawee, dafay am ay màndarga. Da nga gis safara tàkki ci penku bi ñëw ci xarfu gi. Da nga gis jigéen jur doomam ba pare jàpp ne moo ko gën. Da nga gis jigéen ñi di meloo meloy góor, góor ñi di meloo meloy jigéen. Da nga gis ñi nekkoon ci kaw gi ñëw ci réewu taax yi, am fa ay dëkkuwaay yu mag a mag. Mandarga yi bëri na ngir mandarga yi bés bi nga xamante ne moom mooy bés bu mujj, mooy alaaxira, comme ni ñu koy waxee. Ñi dégg Yàlla ni ñuy déggee loolu ak ñi déggul Yàlla ni ñu koy déggee du benn. Waaye Yàlla Yàlla may ñu dégg-dégg. Bés bii nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax, kuy mujj juddu ci xeet bi Chine lay juddu. Moo tax Yàlla dafa am ñetti mbindeef, waaye nag ku njëkk a juddu ci mbindeef yooyu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci loo xam ne ci sirru qadri la ko amale. Ki ci topp mooy Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu, ku mujj ki moom mooy Maolana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala anhu. Waaye nag ci biir àdduna bii, ki njëkk a judd moom mooy Aadama, ba ci koo xam ne moom mooy mujj judd ci saahir. Weer bi lim làmboo bari na, moo tax buñ dajee ci jotaay bi, soppe bu baax muy Baay Ibrahima Cissé may ñu xéwal gi, kon dañuy sant Yàlla ci loolu. Doyoon na rek juróom benn Yàlla di bëggee jaam, ñu gis ci suñ bopp te xam ne jotaay bi am nañ ci ndollal. Baay wax na ne mbëggeelu ku ndaw ki mooy jëriñ, waaye mbëggeelu ku mag ki du jëriñ ba mu des mag mu mag mi. Lum namu ci loolu mooy mbëggeelu taalibe mooy jëriñ. Taalibe bëgg sëriñam moo koy jëriñ, waaye nag sëriñam bëgg ko, loolu du ko jëriñ. Baay mi ne ba mu des mag bu mag bi. Mag bu mag bi moom mooy Yàlla. Mag bu mag bi moom moo wax ne xaqat mahabbati lil mutaqaabina fiya wal mutabaazilina fiya wal mutazaawirina fiya wal mutasaddiqina fiya wal mutajaalisiina fiya. Yàlla mu ne sama mbëggeel mu ngi ci ñii nga xam ne dañoo bëggante rek ngir Yàlla. Tey xamante bi yépp Yàllaa ko sabab. Bëggante boobu nag moom moo waral ku nekk rek sa morom bu amee xew ñeel Yàlla, soo ko yëgalee mu daal di ñëw. Yàlla mu ne ñooñu man bëgg naa leen. Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu wax na ne ay soppe yu toog rek bëggante ngir Yàlla di xoolante rek moom moo gën fuuf si kër yi ak askaar yi. Kon alhamdulilah ba nga xamante ne bëggante nañ ngir Yàlla, loolu rek doyoon na, amee nañ ci mbëggeel bu tukkee ci Yàlla ñëw ci ñun. Wal mutabaaziliina fiya, bëgg naa ñi nga xamante ne ñoom dañuy mayante ay alal, te mayante nañ fi.
Mayente nañ fi bu baax a baax. Wal mutazawirina fiya, bëgg naa ñi nga xamante ne ñoom dañuy ziyaare wante ngir man. Wal mutasaddiqina fiya, ñi nga xam ne dañuy saraxe ngir man. Wal mutajaalisiina fiya, ñi nga xam ne dañoo toog ñu ne ana lan moo waral seen jotaay bi, ñu ne suñ jotaay bi de ñeelul àdduna, ñeelul àllaaxira, ñeewalul ay askan, defuñ jotaay ngir mayante alal, waaye nag jotaay bi dafa ñeexal Yàlla ngir Yàlla. Moo tax ahlul majalis, ñooñ jotaay, may gu gën a màgg ci li leen di Yàlla may mooy Yàlla may leen boppam. Te Cheikh Amar Tidiane wax na ne kalimatun wahidatun tasma'uha taraqiqa ma la yuraqiqa ilayhim law adbata Allaha alfa sanatin. Soo toogee ci benn jotaay boo xam ne Yàlla la ñeel, nga bëggoon àgg ci benn maqaama boo xamante ne boo jaamoon Yàlla 1000 at doo fa àgg, mu ne nga toog ci jotaay boobu rek nga dégg fa benn kàddu boo xamante ne mun na la yéegee ci maqaama boobu noonu, te boo jaamoon Yàlla 1000 at doo fa àgg. Ñu ngi sant Yàlla ba jotaay bi yëpp làmboo na loolu. Ñu ngi ndokkeel Cheikh Ibrahim Baye Ibrahima Cissé. Jotaay bi dafa ko ngir dara, daf ko def rek ngir wane mbëggeelam ak fonkeel. Ndax wuykat bi dafa wax ne man arifa ahabba, man ahabba azama, man azama qaddama, man aqaddama istakmalat murada. Soo xamee mbir da nga koy bëgg, boo ko bëggee da nga koy fonk, boo ko fonkee nga liggéeyal ko, boo ko liggéeyalee nga jot sa càkkutéef. Waaye moom lan moo waral mu def mbëggeel, mu def jotaay bi wane fonkeel ak wane mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wane mbëggeelam ci Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu, ak tamit wane mbëggeelam ci Maolana Cheikh Ibrahim. Moo tax bàyyi mu ne wa aleykum bi tiqaali wal musaabaqatu fi mahabbati Maolana rasulillah. Maa ngi leen di dénk, wa aleykum, maa ngi leen di dénk bi tiqaali, na ngeen di fonkante. Fonkante lu baax la, ñàkk fonkante dina jur lor, dina jur ay mbóosóor, dina jur sori gannaaw jege, dina jur nangu gannaaw maye. Waaye fonkante, jaam bu nekk magasin Yàlla nga. Yàlla lim gën a fonk, soo ko fonkee rek mu fonk la. Wa laqad karramnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiila. Doomu aadama boobu Yàlla daf ko fonk ba teral ko. Bàyyi mu ne maa ngi leen di dénk na ngeen fonkante. Wal musaabaqati fi mahabbati mawlana rasulillah, maa ngi leen di dénk na ngeen di rawante ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci wax ak jëf. Wa mahabbati mawlana al cheikh al qatmi Tijaani radiallahu anhu, maa ngi leen di dénk na ngeen rawante ci bëgg Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu taala anhu. Waaye wa mahabbati mazahiri, na ngeen rawante ci bëgg ñi nga xamante ne ay feeñ waaye Cheikhu Tidiane lañ. Feeñu waaye Cheikhu Tidiane bu mag bi nag moom mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Moom wax na ne wa man yuhibbuni wa man yaraani fi jannatil xuldi bila buxtaani is annani xalifatu Tijaani mawhibatan min ahmadan adnan. Man képp ku ma gis bëgg ma, man Cheikh Ibrahim, dinaa la yóbbu àjjana boo xamante ne da nga fay sax. Bàyyi mu ne lu waral ñu war a bëggante, wa tafaawati maqamati rijaali, sutanteeg maqaamay góor Yàlla yi, ala xasabi tafaawatuhim fil mahabbati, mu ngi ci kéem niñ bëgg, niñ bëggee. Bàyyi mu ne ku la gën a bëgg rek moom moo la sut maqaama. Moo tax bëri mbëggeel foo ko fekk dafay sonn, waaye ku amul mbëggeel foo ko fekk du sonn dara. Ci misaal rek, ku bëgg liggéey ak ku bëggul liggéey, ku bëgg liggéey foo ko fekk day sonn, dana wër liggéey, su ko amee lu nekk dana ko ci daj, dana ko téye ngir mbëggeel bi mu bëggoon am na ko liggéeyam bi. Ku bëgg jigéen da nga sonn ci mbëggeel bi. Jigéen bi dëkkuwaayam lu mu sori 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 sori, doo tayal, doo sonn mukk ci dox jóge sa kër dem këram. Ba nga ko bëggulee loolu dalul dal, doo dem ñàkk sa alal sonn lool. Ñenn sax dañuy xaj seen waajur seen alal yi di ko jox kiñ bëgg. Loolu mbëggeel moom moo ko mën.
Danga ci daj lu la neex, danga ci daj dégg lu la neex, danga ci dégg lu la naqari. Waaye ànd ak loolu yépp nag, mbëggeel bi moom moo la jural loolu. Moo tax ñu ne mbëggeel ñu ngi ko bindee ñeenti xaraf: miimun, haun, baaun ak tasaqe. Wal miimul mamaati, wal haul hayaati, wal baaul balaa'i, wal haul hanaa'i. Ñu ne képp ku bëgg, faw mu dee ci li bëgg, faw mu dee ci ki bëgg. Dee googu nag moom mooy dëgg-dëgg jeex. Sufiyanke yi moom lañ tuddee jeex, alfanaa. Soo bëggee mbir, faw nga jeex ci moom. Soo jeexee ci moom, léppam moo lay neex: melokaanam, waxam, jëfam, dëkkuwaayam, ay mbokkam, jikkoom, lépp daf lay neex. Wal haul hayaati, soo bëggee jaam, soo bëggee mbir, da ngay dund ci loolu. Sufiyanke yi tuddee ko albaqa, maanaam da ngay des ci loolu. Boo amee ñaar yi nag, wal baaul balaa yi, su paree nag nattu yi day wàcc sa kaw. Bàyyi mu ne nattu jullit dafay fooral ay maqaamaam. Ku bëgg foo ko fekk rek, nattu yi ñu ngi wàcc ci. Waaye nag ñeenteel bi mooy wal haul hanaa yi. Haa gi haa xéwal la, faw mu mujjum ay xéwal rek. Moo tax Yàlla ñu Yàlla may mbëggeel. Bàyyi mu ne wa hubbullahi taala, bëgg Yàlla mu kawe mi, wa hubbu rasulihi, ak nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ruuxul islam. Bàyyi mu ne loolu moom mooy ruuxul islam. Islam bu dund rek, bëgg Yàlla la ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla Yàlla may ñu mbëggeel. Ba Ibrahima, Yàlla Yàlla fente yow ci lu baax. Lebal nga Yàlla ker, Yàlla na la Yàlla fay guddi. Ñu ngi gërëm mboolem xadra Miftahul Wusul ila xadratil Kuus Faas Tijaani ci jàppale bi nga xam ne ñoo ngi koy jàppalante te Yàlla rek a tax. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla gën a dëgëral seen taxawaay. Waxoon nañ nañ waxtaan ci Baay ak xam-xam. Xam naa ne comme jotaay bi moom waxtaan na boppam, danaa segg ci tuuti li ma waajoon ngir barkeeloo ko jotaay bi, ndax jotaay bi tàkkusaan ba léegi mu ngi dund te dara dundalul ko lu dul tudd Yàlla ak lan waxtaanee ko. Baay Ñas, ku wax Baay wax xam-xam, ndax xam-xam soo ko laajee kan nga gën a bëgg, kan moo la gën a jox xàq, kan moo la gën a xamle ci façon bi nga gërëm yow xam-xam, xam-xam daf lay tontu mu ne Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu. Moo tax moom Baay mu ne fal ilmu amri huwa imaamul amal. Fal ilmu, xam-xam, amri, maa ngi génn ci sama dund, huwa imaamul amal, moom mooy imaamu jëf. Bépp jëf boo jëf te xam-xam jiituwu si, da nga jural sa bopp ay loraange. Moo tax Alquran wax ne wala takfu ma laysa laka bi ilmun, inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kaana anhu masula. Bu leen jël dara ngeen koy gëm di ko fas seen xol yi te demu leen ba mu nekk xam-xam ci yéen. Na ngeen xam ne dégg-dégg yi ma leen jox man Yàlla dinaa leen laaj kenn par kenn. Gis-gis yi ma leen jox dinaa leen laaj, waaye tamit yëg-yëg yi ma leen jox dinaa leen laaj. Moo tax xam-xam moom moo jiitu li nga xamante ne moom moo jëf. Moo tax Bàyyi mu ne maa ngi giñ ci Yàlla, xam-xam moom moo jiitu jëf. Kama ata an taaha xayru rusuli, comme ni mu dikkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne xam-xam moom moo jiitu jëf. Bàyyi nag di la jàngal yan façon ngi xam-xam nga war a sàkku. Bàyyi mu ne xasil uluman arbaan za salik. Jullit yëpp ay saalik lañu. Saalik mooy ñu sóobu, sóobu pour xam Yàlla, sóobu pour xam diine, sóobu pour xam Alquran, sóobu pour xam mboolem téere fànn xam-xam yi, sóobu pour xam lépp rek. Bàyyi mu ne maa ngi lay dénk nag na nga sóobu, yow mi sóobu na nga fexe nga sàkku xam-xam yii ñeent. Xasil uluman arbaan za salik. Mu ne awaluha irfaanu rabbil malik. Bu ci njëkk, xam-xam bu njëkk bu jaam bi war a sàkku mooy mu xam borom bi moom lépp. Borom bi moom lépp, jaam bi moom la war a njëkk a sàkku.
Wolof yi dañuy wax ne balaa ngaa digle cangaay dafay fekk nga set. Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, lépp lu mu digal jaam yi, fekk na moom mu toog ci njoloxtol gi. Ndax Baay wax na ne: tawaytul ulumul aarifina bi asriha bi chammi rayal Mustafa saibu sidqi. Lem naa mboolem xam-xam yi góor yi doon fontu, fan nay xam-xam yëpp man bàyyi lem naa ko ci wàllu xam Yàlla. Góor Yàlla yi, maqaama bu nekk rek xamee nañ ko Yàlla, feeñuwaay bu nekk rek xamee nañ ko Yàlla, waaye am na li leen lëntoon. Bàyyi nee na man loolu yëpp lem naa ko. Beneen bi, bàyyi mu ne: fa minhu ataani al ilmu wal faydu wal jadaa. Ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ma xam-xam dikkee, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jëmmi xam-xam. Xam-xam bi nga xamante ne moom la Yàlla dëxëñ ci moom. Baye Niass radiyallahu taala anhu wax na ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la xam-xam bi jógee ci moom ñëw ci man. Waxat fuqtu fil irfaani man kaana yaarifu. Bam raw naa ci xam képp koo xamante ne mas nga xam, ku mas a xam rek, bàyyi mu ne man raw naa la. Ndax lu tax? Yàlla dafa digle ci xadisul qudsi: lawla al maarifatu lamma xalaqa al insaan. Su fekkutoon xam Yàlla, man du ma bind nit ki. Baye Niass radiyallahu taala anhu mu ne nit ku nekk rek, xam-xam bu mu njëkk a xam, mu war a xam, moom mooy mu dem xami boromam. Ndax lu tax? Yàlla wax na laaj, laaj na laaj boo xam ne: hal yastawi lazina yaalamun wallazina laa yaalamun. Ndax ñi xam ak ñu xamul, ndax ñem yem nañ? Mu ne innama yatasakkaru ulul albaab. Ñi xam ak ñi xamul, Yàlla mu ngi laaj mbindeef yépp ndax yem nañ. Waaye loolu nag mu ne ñenn ñoo koy xam, mooy ñi nga xamante ne mooy ulil albaab, ñi nga xamante ne ñoom ñoo fàttaliku seen cosaan, ñoom rek ñoom ñoo koy xam. Ñaareel bi, Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu wax ne wasaani, ñaareelu xam-xam bi nga war a sàkku yow jaam bi, an taarifa maa yuqalliqu alal ibadat fa za taaquq. Ñaareel bi mu ne fexeel ba xam ni ngay jaamoo sa borom, jaamu Yàlla lu ci aju yëpp, mu ne fexeel nga xam ko. Am na ñoo xam ne seen faratay njàpp sax xamaguñ ko. Am na ñoo xam ne seen sarti julli sax xamaguñ ko. Am na ñoo xam ne ponk islam yi juróom sax xamaguñ ko. Am na ñoo xamante ne, dégg nga de, farata yi aju ci koor xamuñu ko, yi aju ci aj xamuñu ko. Demet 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 demet, te ñoom ñu ngi ooye seen bopp ay jullit. Baye Niass radiyallahu taala anhu wax na ne war nga mun a sàkku xam-xam boobu noonu. Xam-xam boobu nag moom moo war a jiitu sa jëfi. Jullil, ooral, defal lu mu munti doon, dafa war a jiitu ci yow nga xam li ngay def. Bàyyi mu ne wasaalisuha, ñetteelu xam-xam bi ma lay dénk nga dem sàkku ji ko, xirfaanu xaali nafsi. Fexe la am xam-xam boo xam di nga mun a ràññee sa xaalu bakkan, maanaam sa bakkan bi nan lay jëfee ci yow, min qadriha wa kaydiha wa dasa. Ci bakkan bi nu mu lay wurujee, ci bakkan bi nu mu lay pexee la ay pexe yu bon, ci bakkan bi nu mu lay rambaaj loo. Bàyyi mu ne fexeel ba nga xam xam-xam boobu noonu bakkan di manifesté wu ci yow. Moo tax mu ne loolu soo ko bëggee xam ne da ngay ut sëriñ boo xam ne ba mun a yare la. Wat lu murabbiyan xabiran naasihan kaamila irfaani imaman saalihan. Bàyyi mu ne boo amee sëriñ bu mot, bu mun a yare, bu laabiir, bu dénk kumpa, xam mbiri, xam Yàlla, nekk ku sell. Bàyyi mu ne maliku nafsaka fala tudabbiri wa kun ka maytin dawaman tuxbiri. Moom loo ko bakkan bi, bakkan boobu nga xam ne yow xamoo xaalam, ci nim lay wurujee, ci nim lay woree, ci nim lay rambaaj loo, xamoo ko. Mu ne jébbalal sëriñ bi sa bakkan. Loolu moo waral jaam bi di dem ut sëriñ.
Baay mu ne ku amul sëriñ rek seytaane nekk sëriñam. Yàlla Yàlla musal ñu ci loolu. Mu ne lu tax? Li nafsi aybun, lil fuhaadi aybun, li ruuhi aybun, laysa fihi raybun. Baay mu ne na ngeen xam ne bakkan bi dafa am ay tilim tilim, dafa am ay ayib. Ayibu bakkan rek buñ ko doon waxtaan fii ba suba fii la ñu fanaan. Lil fuaadi aybun, na ngeen xam ne xol yi dafa am ay ayib, ay tilim tilim. Waaye tamit na ngeen xam ne ruu yi dañoo am ay tilim tilim. Lii moom moo composé jëmmi doomi aadama. Jëmmi doomi aadama bu deñee si yaram bi, li nekk ci biir lan la? Ruuxu ak xol ak bakkan. Te xol nag moom ci digg bi rek lay toog. Bu bakkan tilimee, xol tilim ànd ak bakkan, di bëgg ay bëgg-bëgg bakkan, di jaamu bakkan, di topp ay ndigley bakkan, di bàyyi ay terey bakkan. Cheikh Hasan Dem mu ne an nafsul katabati wal hawa zimaamuha wa iblisu kaiduha wa dunyaawu marta'uha. Na ngeen xam ne bakkan dafa mel ni daaba, dafa mel ni waruwaay rek. Iblisu kaiduha, iblis moom moo koy kondir. Wal hawa zimaamuha, laxaab bi iblis di jàpp mooy bànneexu bakkan bi. Wa dunyaawu marta'uha, waaye mu ne ci àdduna rek la koy windeel. Moo tax mu ne fa ahlu dunya fi ayaami dunya wa ahlullahi fi ayaamillah. Ñooñu àdduna yi ñoom nañ xam ne iblis jàpp na leen, mu ngi leen di windeel ci àdduna rek. Te alquran waxoon ne innama xayaatu dunya laibun wa lahwun wa zinatu. Àdduna bi ay caaxaan kese la, ay foo kese la. Cheikh Hasan Dem ñu ne ko waaw, boo bëggee dimbale kooku, mu ne da ngay dagg laxaab gi, bànneexu bakkan bi ngay dagg. Moo tax sëriñ taalibe bu ko dikkalee benn yéene rek la taalibe bi am wala ñaari yéene, dafa bëgg tàqale ko bakkan. Moo tax olof yi sax dañuy wax ne bakkan mooy noonu borom. Ku dugg safara rek bakkan moom moo la fa dugal. Bakkan bi li fi nekk yëpp daf koy tilimal. Su boobaa xol bi day tilim, te xol bi mooy néegu Yàlla. Boo tilimalee néegu Yàlla, Yàlla dugal la jahannama. Alqalbu baytu rabbi. Waaye bu fekkee ne ruuxu bi moom set na, su boobaa leer yi jóge ci Yàlla dafay wàcc ci ruuxu bi rek di leeral xol bi. Su boobaa xol bi dafay ànd ak bëgg-bëgg ruuxu, lépp lu ruuxu bëgg mu ànd ak moom. Te ruuxu nag moom bëggul dara lu dul boromam. Moo tax nit ñi duñu benn. Ñii bakkan mooy seen imam, ñii ruuxu moom mooy seen imam. Ñi bakkan nekk seen imam mu ngi leen di xommat, fan la leen jëmee? Jahannama. Ñi ruuxu nekk seen imam, fan la leen jëmee? Mu ngi leen di omat, fan la leen jëmee? Mu ngi leen di jëmee ci Yàlla. Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu mu ne laysa fihi raybun, sikk amul ne ñooñu ñu ngi ci ay tilim tilim. Ñeenteelu xam-xam bi mu lay sàkkuloo mu ne fal ëdëbal ëdëba yaa nga saalik fa innahu baabu li kulli saalik. Mu ne amal yar, amal yar yow mi suub, ndax yar moom mooy buntu jaaruwaayu bépp aju suub. Képp ku bëgg am njëriñ rek faw nga yaru. Su fekkee yaru àdduna la, ndey ak baay moom moo ko moom. Waaye bu fekkee yar ci Yàlla la, faw nga dem uti waajur bu la yar ci Yàlla. Yar yi nag mooy nga xam doxalinu pays bi. Sëriñ bi du jël ay yet di la dóor, du xeex ak yow, daf lay yar ba nga xam pays Yàlla bi nan lañ ciy doxalee, nga am yar sa diggante ak Yàlla. Pays yonent bi nan lañ ciy doxalee, nga am yar sa diggante ak pays yonent bi. Pays Cheikhu Tidiane nan lañ ciy doxalee, nga am yar sa diggante ak Cheikhu Tidiane. Pays Baye nan lañ ciy doxalee, nga am yar sa diggante ak Baye. Loolu kenn mënu ko trafiqué. Moo tax Baye wax na ci benn waxu Abu Madiyana, mu ne man lam yaqus al adaba min al mutaadibina xafsada man yutbihu. Képp koo xamante ne jëlee woo yar ci waa pays bi, mu ne yaa ngi nax sa bopp, di nga toroxal sa bopp, te képp ku la topp dana torox. Moo tax suñu xalifa bu baax bi Cheikh Mahi Sis Mahi Niass daf daan wax ne bàyyi yar la indi, ku yaruwut bokkoo. Yar googu nag yonent bi moom mooy njiitu umma bi yëpp, yaru na ci yar googu parce que boromam moo ko yar. Lu tax ay waajuram 2 weer ak genn wàll ci biiram ndeyam baayam génne àdduna sallallahu alayhi wa sallam, mu judd ba am 4 at waajuram bu jigéen génne àdduna, mu màgg ba am 8 at Maamam génni àdduna, ana kan moo koy yar? Du baay, du ndey, du maam. Waaye Yàlla mu ne man maa koy yaral sama bopp. Yàlla yar ko, Yàlla boole na ko ak ay noonam, yar ko, seet ndax Seydina Muhammad dana féttirlu. Mu may ñeneen ndam ci kawam, ñu gaañ ko, daane ko ci kàmb xare Uhud, rey baayam Hamza. Yàlla yar na ko ci ay jabaram, ay soxnaam. Yàlla yar na ko sax ci suuf bi muy dox, naan ko: "Eh Muhammad, doxal ndànk ci kaw suuf si." Xaalam boo xool rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla yar na ko foofu noonu. Waaye daiman rek mu ngi woon Yàlla: man sa jaam laa. Moo tax Yàlla wax ko ne: "Wa innahu la maqaama Abdullahi yad'uhu kaadu yakununa alayhi libada." Wallahi nekk na ci yow léegi jaamab Yàlla, lépp loo def rek man la ñeexal, man Yàlla. Yonent bi taxaw ne: "Adabani rabbi fa ahsana tahdibi." Yàlla yar na ma te rafetal na sama yar. Yar boobu nag, képp ku nekk ci diine, boo ko utiwul rek yar nekk. Sa julli àndul ak yar, baaxul. Say koor àndul ak yar, baaxul. Sa aj Màkk àndul ak yar, baaxul. Waaye nag faw nga am ku xam mbiru rububiya, mu jaarale ci yar boobu noonu. Su fekkee tariqa bi la, Cheikh Amar Tidiane, yonent bi moo ko yar. Ñaata sëriñ la àndat? Xam ne ñooñu mënuñu ko yar. 33 sëriñ. Fu mu dem rek xam ne kii nii, ndax garab bu la sutur mën la may ker. Ba mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne ko: "Ana murabbika, man maay ki lay yar. Bàyyil sëriñ si nga jàppoon yépp, bàyyil awraat yi, man maay ki lay yar." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yar ko yar bu rafet. Cheikh Tidiane ne: "Rabbaani rabbaani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ahsana tahdibi." Yonent bi yar na ma te rafetal na sama yar. Kon ñi nekk ci diine ji bu ñu yarwul perte, ñi nekk ci tariqa bi bu ñu yarwul perte. Maulana Cheikh Ibrahim bi nga xamante ni pays bi gars yi di yaroo, moom moo taxaw ci bunt bi. 21 at mu bind téere tudde ko Ruuhul Adabi lima hawa min hikamin wa adabi. Te tuddee naa téere bi Ruuhul Adab ngir lu mu làq min hikamin wa adabi, ay xam-xam yuy jëriñ ak am xam yoo xamante ne wàllu yar la. Ku jàng Ruuhu Adab rek da nga dem uti ku la yar, waaye jàng Ruuhu Adab rek mënu laa yar de. Déet, Ruuhul Adab bi da nga koy jàng, xam ne lii liñ ci wax yépp dellul ci li mu wax watlu mu rabbiyan, foofu la départ ak yow. Utal ku la yar, utal ku la yar, utal ku la yar, utal ku la yar. Kooku nag moom moo lay yar. Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu, ku wax Baay ak xam-xam, da nga wax ne dëgg-dëgg Baay nekk mooy jëmme xam-xam. Ndax wax na ne: "Al abdu allaqi ayna al ilmi wa jaawul isnu bi duni wax mi." Jaam bi dafa daje jëmme xam-xam, mu jox ko ndigal ci xamle te lu àndul ak benn def li. Moo tax ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Mu ne lu tax jaam bi war a uti yar? Wal takku xaasian aqa tawadu'i. Mu ne na nga takkoo ak ragal Yàlla ak torox torox lul sa bopp. Fa lastu bil wati fi taqaatu'i. Mu ne nekkul ci takkoo bi ngay takkoo di torox toroxlu, mu ne ci ngay toroxee. Kuy bëgg a yaru, faw ñu jaarale foofu, faw nga torox toroxlu, faw ñu toroxal la. Toroxal boobu xam nga lan la? Ngir toroxal bakkan bi. Bakkan faw ñu sellal ko, faw ñu yar ko. Yàlla dafa bind bakkan, ne ko: "Bakkan, maay yaay kan?" Mu ne ko: "Man maay bakkan." Mu ne ko: "Man maay kan?" Bakkan ne ko: "Yow yaay yow." Yàlla mu ne malaayka yi jéng leen ko. Ñu jéng bakkan, dugal ko biir jahannama, lakk ko, lakk ko ay téeméeri nangami junni xat. Yàlla foog ne bakkan soppi na. Ñu génnewaat ko. Yàlla ne ko: "Bakkan, yaay kan?" Mu ne: "Man maay bakkan." Mu ne ko: "Man nag, man maay kan?" Mu ne ko: "Yow yaay yow." Yàlla ne malaayka yi dugalaat leen ko. Loolu ak a niroog Cheikhu Murabbi bi ngay dikkal, mu lay sóob, jox la askaar yi ngay dem. Heure boo ñëwee di gis sa bopp, mu ne delluwaatal, parce que bakkan bi moo deexagul. Waaye Yàlla fu mu mujjee bakkan, génnee leen ko, gaa yi génne ko, malaayka yi génne ko. Mu ne: "Bakkan, yaay kan?" Bakkan ne ko: "Maa yow Yàlla." Yàlla ne ko: "Man maay kan?" Mu ne ko: "Yow yaay Yàlla." Bakkan dem na boobu ne: "Man maa Yàlla."
Moo tax texe ñeel na ku sellal bakkan bi, waaye texe di ñeel na ku tilimal bakkan bi. Même boo nekkee yéeféer, boo sellalee sa bakkan bi rek, Yàlla déggoo ak yow. Dafa am benn yahud bu nekkoon Madinatu Munawwara. Jullit ñi problème bu ñu am, bu ñëwee mu ñaanal leen mu sotti. Jàngoro bu ñu am, bu ñëwee mu ñaanal leen mu wér. Waaye am benn jullit lu fiiraange jàpp ko, mu ne kii il faut ma rey ko, yahud bi il faut ma rey ko, ñu noppale ko, sinon jullit ñi dañuy dem ba jàpp ne moom moo nekk ci dëgg, ñun ci ay fen lañ nekk. Mu dem nandal benn paaka ba mu mandi tooke sobe, mu def ko ci biir tubéyam pour ñëw dugg kër yahud bi. Ba muy toll ci buntu kër gi rek la ko yahud bi ne: "Eh yow jullit bi, génneel sa paaka bi nekk sa tubéy bi, bul dugg ak moom sama kër gi." Te kooku du jullit. Jullit bi dugg ci biir ne ko: "Waaw, nan nga def ba xam ne man damaa yore paaka sama biir yére bi?" Mu ne ko: "Man damay uteeg sama bakkan rek, Yàlla di ma xamal." Parce que 116 xaatir danañ dikkal jaam bu nekk bar bés, bëccëg ak guddi. 16 000 xaatir. Xaatir nag mooy lu jógee ko fenn ñëw ci yow. Xalaat mooy yow lu tukkee ci yow jëm ci mbir. 4000 xaatir dafay jóge ci Yàlla di dem ci jaam bu nekk, moo xam xaam moo xam xaas. 4000 xaatir dafay jóge ko ci malayka yi di ñëw ci jaam yépp, moo xam xaas moo xam xaam. 4000 xaatir dafay jóge ko ci seytaane di ñëw ci xam moo xam xaas. Xataa yonent yi, xaatir seytaane ya daf leen daan dikkal. Waaye nag dafa am lu nekkoon seen biir xol yi, ñu tudde ko burhaanu rabbi. Loolu moo tax du leen mën a. Yonent Yàlla Yusufa bi ko Zalixa sàkko, ci gàttal xista bi rek, dugal ko ci ne Zalixa mel nu mu war a mel, ne ko: "Damaa bëgg nga ñëw tëddee ma." Yusufa bañ. Waaye nag Yàlla xam na ne waayam ji kat léegi jigéen bi gañe ko rek, Yàlla yebal Jibril ne ko: "Dawal, sama waa ji de léegi ñu gañe ko, demal dóor ko ci dënn." Jibril ñett si rek dóor yonent Yàlla Yusufa ci dënn rek, mu génnee lu góor ju génnee. Parce que jigéen moom boo ko bëggee sax, loolu bu génnee ci yow rek nga doyal. Loolu génne ci moom rek, yonent Yàlla Yusufa teen ñu ubbil ko malawul axlaa rek, mu seen yonent Yàlla Ibrahim di matt ko ay boo ko laaloon. Moo tax ñoom ay maasum lañ, duñ bokkaale Yàlla, waaye nag dañoo àndal ndimbalub Yàlla. Moo tax ñu ne xamuñ góor ku Yàlla dimbal lañ xam. Seytaane yi sax, seytaane da daan dikkal yonent yi, waaye du leen gañe parce que dañoo àndal ndimbalub Yàlla. Day dikkal xutbu zamaan yi. Ñaata xutbu zamaan la seytaane tër rikki leen? Ay xutbu bari na de. Seytaane kenn rek la mënul tër, mooy yonent yi ak yonent bi ak Cheikh Amara Tidiane ak Maulana Cheikh Ibrahim. Moo tax bi bàyyi juddoo, seytaane dafa yuuxu. Ñu ne ko: "Lu tax?" Mu ne: "Ki yàq sama mission moo juddu." 4000 xaatir di bàyyeekoo ci nafsu bakkan di ñëw ci mbindeef bu mun ci noonu, 4000, 4000, 4000, 4000, muy 16 000 xaatir. Journée bu lumu dana wàcc ci nit ku nekk. Moo tax bu àdduna nootee ci yow rek, xaatiri nafsaani bu ñëwee noot ci yow. Bu seytaane nootee ci yow rek, xaatiri seytaane bu ñëwee noot ci yow. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ay malaaka lañ, ñoom duñ mooy Yàlla, ñoom ñu ngi jot xaatiru malaaka yi. Ñi nga xam ne ñoom ay rabbaani yun lañ, Yàlla moo leen yaral boppam, ñoom ñu ngi jot xaatir bu jóge ci xadaratu rabbaani. Waaye léeg-léeg yéen laal leen. Moo tax bàyyi mu ne na nga torox toroxlu, ci toroxlu boobu ngay toroxloo, loolu taxul nga toroxlu. Ñu ne ko: "Waaw, lu tax?" Mu ne: "Fal ilmu, xam-xam dafa toroxlu, moo tax mu màgg. Wal ghina, koom-koom dafa toroxlu, moo tax mu màgg. Wa xisbun, teraanga dafa toroxlu, moo tax mu màgg." Moo tax ku jubal xam-xam màgg, ku jubal teraanga màgg, ku jubal koom-koom màgg. Ñu ne lu tax? Mu ne xat atat, ñoom ñëpp dikk nañ, wa xarakaatul xafti fi hiina rasat, seen masque yi ñu ngi dikk ñëw ci suuf. Moo tax ñi jàng xam nañ ne ilmu boo koy bind da nga koy maas ci suuf, ghina boo koy bind da nga koy maas ci suuf, xisbu boo koy bind da nga koy maas ci suuf. Moo tax suufe suufeelu taxut a suufe. Koo gis mu bëgg xam-xam te du suufe, du am xam-xam, wala bu ko amee xam-xam bi du ànd ak barke, du ànd ak xabul. Loolu moo waral borom xam-xam yi di iñaan. Waaye borom xam-xam bu suufeel boppam ba am ko, dafay fonk borom xam-xam ni moom. Waaye borom xam-xam bu rëy rëylu ba am xam-xam, bu gisee moom fu mu dem duñ ko màggal, mu gis borom xam-xam bu suufeeloon boppam Dinañ ci ñëw ci kanam. Fu ñu dem ñu màggal ko, su boobaa mu mere kooka, jël ay liggéey yu bon, ay wax yu bon, fu ñu ko tàggee, ah, diw de am na xam-xam, mu ne ah, waaye de nangam nangam nangam, di ko liggéey ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Moo tax ñu ngi sant Yàlla bu baax, di wax ne Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, ñeenti façon yi xam-xam yooyu la ñuy sàkkuloo. Bàyyi nag mu lay jàngal boo dikkee ci jotaay bi ngay sàkkoo xam-xam, nga xam ne loolu njëriñ kese la. Bàyyi mu ne am na benn faqih bu tudd Abu Lays, mu ne dafa wax ci biir benn téere, bàyyi indi ko ci Tafsiratul Anam fi anna al ilm huwa al imam. Mu ne anna man yajlisu inda al alimi wala yaqdiru an yaxfiza min zalika al ilmi shay'an fa lahu sama karamatin. Mu ne képp koo xamante ne yaa ngi dem di toog ci jotaay bi ñuy sàkkoo xam-xam, mu ne te yow xam-xam bi ñuy wax sax munoo comprendre, xamoo li ñuy wax lan la, déggoo ci dara, mu ne Yàlla dina la defal juróom-ñaari teraanga. Te teraanga ci Yàlla nag bokkul ak teraanga ci nit. Teraanga ci nit dafa am yemuwaay, dafay jeex. Teraanga ci Yàlla amul yemuwaay, du jeex. Bàyyi mu ne awwaluhaa, bu ci njëkk, teraanga bi la Yàlla di teralee yow ngay dem toog ci jotaay xam-xam yi, mu ne yanaalu fadlal mutaallimina, da nga am teraanga, da nga am ngëneel ak ñay xam lu ki toog ci jotaay bi, lu mu wax rek, lu sëriñ bi wax mu dégg ko, comprendre. Yow mi nga xamante ne doo dégg dara, comprendre dara, kooku ngëneel bu mu am yow da nga koy am. Te nañ xam ne nag Yàlla waxoon na ne hal yastawi lazina yaalamuuna wallazina laa yaalamuun, ñi xam ak ñi xam ñi xamul duñ yem mukk. Waaye nag xoolal daraja bi la Yàlla may yow nga xamante ne toog nga jotaay xamoo dara, ñu yóbbu la ci garaatu ñay xam ak seen may yi ak seen jege yi ñuy jege Yàlla. Mu ne teraanga bu njëkk bu la Yàlla defal loolu la, yanaalu fadlal mutaallimina. Wa saani, ñaareel bi, maadaama jaalisan indahu kaana mahbusan an zunubi. Su fekkee da ngay toog ci jotaayu xam-xam, yow dégguloo dara, xamoo lu ñuy jàng lan la, bàyyi mu ne Yàlla daf lay tëjal bunt yi ngay defee bàkkaar, dootoo mën a ti def bàkkaar. Waaw, nit nag bàkkaar rek moo koy dugal safara. Kon dem ci benn jotaayu xam-xam ñu tëjal la juróom-ñetti bunt, juróom-ñaari buntu safara yépp, wala bunti bàkkaar yépp ñu tëjal la ko, dootoo mën a dugg safara. Kon jullit ñi nañ góorgóorlu ci dem di góorgóorlu di sàkku xam-xam. Waaye nag nañ waxante dëgg, sàkku am-am dayoo biñ ko jox, joxuñ ko sàkku xam-xam. Moo tax Sëñ Tuubaa danaan wax ne radiyallaahu anhu, ndaw luy sàkku xam-xam moo gën fuuf ndaw luy sàkku am-am. Yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaatu wasalaam, Yàlla daf ko tegal alal, tegal ko nguur, tegal ko xam-xam, ne ko tàllal ci ñett yi benn. Suleymaan tànn xam-xam, xam-xam boobu ci la amee alal, xam-xam boobu ci la faloo buur. Kon xam-xam am na njëriñ, rawatina nga toog ci jotaay, Yàlla tëjal la sa bunt di fekk ay bakkaar yi, parce que nit dafa am ay bunt yoo xam ne ñoo koy defloo bakkaar. Làmmiñ bi chaque jour mu def bakkaar, di jëw jaami Yàlla yi, dégg nga, bët yi chaque jour mu def bakkaar, nopp yi chaque jour mu def bakkaar, tànk yi chaque jour mu def bakkaar, loxo yi chaque jour mu def bakkaar, xel bi, xol bi chaque jour ñu def bakkaar. Yàlla mu ne toogal ci benn jotaay, déggoo fa dara ci xam-xam rek, man ma tëjal la buntu bakkaar yooyu. Sa làmmiñ day të ci def bakkaar, sa nopp yi day të ci def bakkaar, sa xel bi, sa tànk yi, sa lépp. Loolu mooy ñaareelu ngëneel bi ñuy may kii toog jotaay. Mu ne wasaalisu, ñetteel bi, iza xaraja min manzili talaban lil ilmi nazalat arrahmatu alayhi. Mu ne iza xaraja, jaam bi buy génn këram, min manzili, muy génn këram, talaban lil ilmi, ngir dem sàkku ji xam-xam, bàyyi mu ne nazalat arrahmatu alayhi. Mu ne tànk bi mu teg rek, tegg ko rek, Yàlla mu ngi wàcce ci moom yërmande. Te yërmande mooy dugal jaam bi àjjana. Yaa ngi jóge sa kër di dem kër sëriñ bi ngir uti xam-xam, tànk boo teg rek Yàlla mu ngi lay tegal, mu ngi lay sotti si xëpp ci yow yërmande. Mu ne loolu moom mooy ñetteelu teraanga bi muy teralee jaam bi. Mu ne arrabiu, ñeenteel bi, iza jalasa fi xalqatil ilmi fa iza nazalat arrahmatu alayhim xasala lahu nasibun. Mu ne bu fekkee toog na ci jotaay bi ñuy sàkkoo xam-xam, dégg nga de, te moom jamono bu nekk xolam munul jot xam-xam bi ñuy wax, Mu ne Yàlla dafay tuur ci moom yërmande rek. Kon bee boo jógee sa kër di ñëw rek, bii nag boo toogee jotaay bi te mënoo dégg dara, yërmande Yàlla du wàcc ci yow. Wal xaamisu, mu ne juróomeel bi, maadaama yakunu fil istimaai tuktabu lahu taatu. Su fekkee ne nag yaa ngi toog ci jotaay xam-xam bi te yow mënoo fa dégg dara, mu ne dañ lay yéege ci darajaay ñay toppe. Ñay toppe nag ñett lañ. Am na koo xam ne Alquran dafa wax ne: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah. Yow yonent bi, waxal gaa yi nañ la topp, buñ bëggee man Yàlla ma bëgg leen. Topp yonent bi nag ñetti xaaj la: topp ko ci gis ko, nekk saxaaba yi, loolu kenn amu ko, ñooñu ñoo ko am. Ñett ñëw ci gannaaw, topp yonent bi ci lan? Ci ay hadisam, sunnaam, lu mu wax bàyyi fi wala luñ bind bàyyi fi ne moom moo ko wax, yaa ngi topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Topp bi gën a mag bi nag mooy nga topp yonent bi ci tëji Yàlla. Waaw, fu mu dem rek wàcc rek, fekk yaa ngi ko topp foofu noonu. Ñun de sant nañ Yàlla ba topp nañ ko ci Ahmadam gi. Ñun de sant nañ Yàlla ba topp nañ ko ci Ibrahimam gi. Bàyyi mu ne kuy topp ci géewu xam-xam dañ lay may darajaay ñay topp. Wa saadisu, juróom-benneel bi, iza sama lam yafqam daaqa qalbuhu li hirmanihi, mu ne an idraki ilmi yasiru zalika al ilmi wasilatan lahu ila qadrati llahi taala. Su fekkee jaam bi dafa toog ci jotaayu xam-xam, munul dégg dara ci li ñuy waxtaan, xamul ko, xolam bi di jooy, xolam bi di métti, di xat ngir lu mënta comprendre mbir mi. Nee na Yàlla nee na kooku xolam boobu, xat-xat boobu mu nekkee, xat-xat boobu mooy nekk wasila bi koy jokkaleeg suma pays bu sell bi. Allahu akbar! Pays Yàlla bu sell bi. Imagine nga toog réer, munoo xam dara, réer googu noonu nekk lu la gindi ba ca xadara Yàlla bi. Moo tax mu ne Yàlla wax na ne: ana inda mukasirati qulubuhum li ajli. Man maa ngi ànd ak ñi nga xamante ne seen xol dafay toj ngir man. Ñu ngi wax ci Yàlla, xamoo lu ñuy wax, xol baa ngi métti. Mu ne loolu nag moom mooy nekk li lay jokkale ci xadara. Juróom-ñaareel bi nag mu ne yara izaz al muslimina lil aalimi islaaluhum lil fasiqi fa yuridu qalbahu an il fisqi yamilu tamu ila al ilmi. Juróom-ñaareel bi nag mu ne da ngay gis jullit ñi, boo demee ci jotaay xam-xam yi, da ngay gis jullit ñi ni ñuy teralee borom xam-xam. Nit dafa bëgg ko teral, su boobaa da nga koy yéene sa bopp. Waaye da ngay gis jullit ñi ni ñuy toroxalee faasiq. Nit bëggul ku ko boddi konte, su boobaa da ngay daw loolu. Mu ne xolam bi nag dafay rot ba pare nag xolam jeng jëm ci jikko ji nga xamante ne léegi itte wootul dara dul xam-xam. Mu ne lii moo waral fa li haza amra alayhi salaam bi majalisati salihin. Lii moo waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dee leen dem di toog ci jotaayu borom xam-xam yi. Imaginer juróom-ñaari teraanga yépp nga am ko rek ci di toog rek. Fu ñuy tëjee nag mooy Maolana Cheikh Ibrahim nag dafa ñëw nag yar la pour boo amee xam-xam nga di ko jëfee, parce que borom xam-xam yu bari dañuy dugg safara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne annaasu kulluhum halka illa al alimuuna, wal alimuuna kulluhum halka illa al amiluuna, wal amiluuna kulluhum halka illa al muxlisiina, wal muxlisiina ala qatrin azim. Fal amalu bi xayri niyatin hanaun, wa niyatin bi xayri ixlaasin riyaun, wa riyaau bi xayri sidqin wa taxaquq habaun. Mu ne nit ñëpp xalku nañ, annaasu kulluhum, kenn génnul, xulka xalku nañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko. Moo tax julit bokk na ci gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam gëm waxam. Am na julit boo xam ne soo waxee lu ko arrangé wul ci yonent bi rek mu ne du dëgg, wala muy xarab. Waaye yonent bi moom moo ko wax, mu ne nit ñëpp xalku nañ ba mu des ñi xam, ñi xam ñëpp xalku nañ ba mu des ñi jëfee seen xam-xam. Mu ne ñi jëfee seen xam-xam nag, wal muxlisiina ala xatarin azim, ñoom ñu ngi ci danger. Ah, bàyyi moo génne sew-sew boobu, muxlisiina danger la, muxlisuuna yi ak muxlasuuna. Mu am siddiq ak saadiq. Bàyyi mu ne siddiq bu nekk muxlas nga, saadiq bu nekk muxlis nga.
Muxlis mooy koo xam ne ku sellal xam-xamam la, waaye xam-xam bu mu wax rek si biir xolam mu ngi koy def. Na ma gaa yi jox addiya waay, maa fi ëpp xam-xam. Am nga xam-xam mais sell dafa am tilim tilim. Soo gisee sa morom borom xam-xam ñu koy tàgg nga mer. Jotaay borom xam-xam boo dem ñëw cuuc capet dem sa yoon. Ma pare boole kook fen nag, daa am fu may dem nii, waaye fekkee demoo fen da ngay tëri. Yàlla mu ngi xool xol yi. Yow nag boo amee sa jotaay nag, ku bëgg a dem nga ne ko di may ma rek, may ma rek, may ma rek, may ma tuuti rek. Ngay jàpp ñëpp, ku ngantal nga ne ko toogal, ku ngantal nga ne ko toogal. Yow borom xam-xam yaa ngi jëfe sa xam-xam, waaye muxlisiina nga. Koo gis da ngay jàpp ne yaa ko gën, da ngay naw sa bopp di xeeb jaami Yàlla yi. Waaye bàyyi mu ne Yàlla am na jaam yoo xam ne mu ngi leen tuddee muxlas. Lii dañ koy maas ci kaw, lii ñu maas ko ci suuf. Muxlis ci suuf lañ koy maas, baaxut. Muxlas ci kaw lañ koy maas. Bàyyi mu ne kooku mooy siddiix. Siddiix mooy koo xam ne dëggoom gi takku dara, dëggu na digganteem ak sëriñam, buggu ci ku ko tagg, buggu ci ku ko mere, buggu ci ijaaza, buggu ci ay dog, buggu ci ay tur Yàlla, parce que xam na ne ni ko Yàlla booleeg ndeyam ak baayam, noonu la ko Yàlla booleeg sëriñ bi. Dëggu bi mu dëggu ci ndeyam ak baayam ba buggul xarab leen, buggul sànni leen, seen togg yi moo ko gënal togg yi ñeneen, seen dëkkuwaay yi moo ko gënal dëkkuwaay yi ñeneen. Noonu la war a mel ci ak sëriñam. Loolu nag ku xamul dara moom moo koy bañ. Bëgg say doom yem ci yow, yow yemal ci say waajur nga dee dem safara. Say doom moomoo leen, da nga leen dénk, juróo leen, Yàlla moo la leen dénk. Te ëllëg dinañ la laaj liñ la dénk, ndax li ma soxla woon ci ñoom xam nga ko? Déet. Ndax def nga ko? Déet. Lu tax? Xaw ma ko woon. Mu tax munoo ko woon bàyyi mu dem seeti keneen xamal ko. Ñu ne acca jéng leen, ñu jéng yóbbu la safara. Moo xam ndey nga, moo xam bàyyi nga. Moo tax ndey ju baax ak baay ju baax, soo mënul xamal sa doom yenn xam-xam yi Yàlla bëgg ci moom, encouragé ko mu dem ci keneen ku ko mën. Bu fa demee na sedd sa xol. Moo tax nañ moytu ne ku nekk ay muxlis, nañ nekk ay muxlas. Muxlis dafay am sax ci sikarkat yi, na ma Yàlla baal. Moo tax sikarkat boo ci gis 2 weer, 3 weer mu wàcc. Day am ci ñun muqaddam yi. Nañ góorgóorlu déglu sunna. Sikarkat xëccoo micro, dóorante, nga dee rek ñu tëj li la, nga ñëwaat. Boo ñëwaatee nekk ku yooyu mbalaxu saf, nga noot ci nag. Fekke waliyu Yàlla bu mag nga woon démb, da nga doon xëccoo daraja, mbooloo mu bëri. Am na ñoo xam ne duñ sikar mukk lu dul mbooloo mi daa bëri. Bu mbooloo mi tuutee ñu ne jox leen diw mu sikar. Ay muxlis lañ. Muqaddam boo xam ne jotaay bi bu amee ñetti nit nga ne ngantal, Baye Amadou waxtaanal waaye Baye Dudu waxtaan leen. Bu mbooloo mi feesee nga ne bismillahi rahmaani rahim. Ah, waaye Baye Niass kenn nit mu waxtaan jàngal nañu, Baye moo ñu jàngal. Ñetti nit mu sikkar, xawu leen ñëpp sikkar, ñu pare mu ne ñibbi leen, ñibbi leen, ñibbi leen. Ah Baye doo waxtaan? Déedéet, damay bañ xaal bi fay ci dënn yi. Soobu la tarbiya nga xam Yàlla. Mu ne diw sama taalibe. Mais léegi nag nit ñi dañuy njëkkante taalibe, diw sama taalibe la, diw sama taalibe la. Benn waaye wax na ko ne ah yow sa taalibe ni, mu ne man awma taalibe, ñii ñoo ànd ak man de. Kii ñëw tuub dugg ci diine islam, kooku kan la? Du taalibe yonent bi? Mu ne ko waaw. Mu ne ki jëkk jàpp tariqa Tijaan, kooku kan la? Du taalibe Cheikh Tidiane? Mu ne ko waaw. Ak ki ñëw ci man tarbiya xam Yàlla, kooku kan la? Mu ne jaamab Yàlla bi. Mu ne awma taalibe. Waaye ñun nag léegi dañuy xëccoo taalibe, yematuñ ci ne diw sama taalibe la, diw sama taalibe. Dañuy xëccoo taalibe, yematuñ ci xëccoo taalibe, dañuy liggéey ay taalibe. Yematuñ ci liggéey taalibe ngir ñu ñëw ci yow, dañuy fay ay taalibe ngir ñu ñëw ci ñun. Benn waaye dafa ne benn muqaddam da ko wax ne da koy fay 200 000 ngir mu nekk taalibeem. Ma ne ko demal, demal nga encaissé, dem tëdd sa kër baay ba ngeen dem court ñu xool, ngeen dem tribunal, muqaddam yi lu muy wax, dafa lekk sama 200 000. Loolu maqaamay muxlis la. Di mere taalibe su joxewul addiya, maqaamay muxlis la. Waaye muxlas di mere taalibe su ñëwul daayira, di mere taalibe su ñëwul gàmmu, di mere taalibe su bàyyee laazim, bu bàyyee wasifa, bàyyee xadaratu juma. Muxlas, Yàlla ñu Yàlla def ay muxlas. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne fal ilmu bi xayri niyat bi.
Xayri niyatin xanaa un. Mu ne jëf bu nekk bu àndul ak yéene, mu ne borom day sonn rek. Loolu nag ñun jullit ñi dañ koy fàtte. Dañuy julli sax duñu yéene. Da ngay julli ba sonn, yéene, perte nga sa julli gi. Da ngay laazim, doo yéene. Da ngay wasifa, doo yéene. Même booy dem sa kër sëriñ, yéeneel, parce que yéene moom moo juutu ci bépp ponk. Yéene rek, lu àndul ak yéene rek, loolu baaxul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bépp jëf bu àndul ak yéene du jural dara lu boromam lu dul pertaange. Bépp yéene itamit bu àndul ak sell, ngisal la. Ngisal mooy lan? Li ngay def wanoo ko Yàlla, da nga koy won nit ñi. Ah, Daawuda moom temps yi jumaa ji rek jàmbaar la de. Waaw, man moom jumaa ji rek maa leen gën yéen ñi nga xam du ngeen julli ji. Yow nit ñi nga bëgg ñu ne la jullit nga, wanoo ko Yàlla. Soo koy won Yàlla kay jarul wax. Yàlla mi la may xol ngay dem jumaa ja, ëllëg mun na may keneen muy dem jumaa ja, yow nga toog. Yahdi man yasha wa yudillu man yasha. Yàlla mooy jubal ku ko neex, Yàlla moom mooy dëngal ku ko neex. Mu ne waaye bépp sellal itamit bu àndul ak dëggu ak dëggal, mu ne poussière rek. Yàlla Yàlla musal ñu ci loolu. Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu, moom mi nga xamante ne nag moo fi fekkoon lépp, borom xam-xam yi mel nu ne, moom mu ñëw mu ne: xadamtu lazi asasu bi sirril muqaffa. Mabal naa fondement yi ma fekkoon yépp. Fa innani laa yuqaddu binaa yi, waaye man li ma fondé kenn du ko mabal. Lan la bàyyi fondé? Seydi Aliou Cissé, borom xam-xam bu mag bi, ki yor loxo bi egg ca qadratu rabbaniya, tagg Cheikh Ibrahim ne ko: fa huwa cheikhu bi jamii maratibihi wa lisaani waqtihi wa nuuri zamanihi wa nasuji waqtihi, mahallu nazrullahi min xalqihi wal baabu lmaftuux li kulli man yuridu lwuluju li hadrati qudsihi wa faridu dahrihi fi ilmi wa diini. Kooku day wax xam-xam du ci gis boppam. Ànd ak bàyyi ay at yu bëri du ci gis boppam. Ki defar maam Ibra Fall ba mu nekk borom xam-xam boo xam ne boo ko gisee nga foog ne xamu dara, jël lépp sànni ko ginnaaw si jot ci xidmaal Baay. Ki defar maam Seydi Assane Deme radiyallahu taala anhu, guux ci maarifatu billahi loo xam ne kenn xamul ko, waaye jël lépp sànni ginnaaw rek ne man jaam jaamaati Cheikh Ibrahim laa. Waaye nag ku dajeeg ñoom nga xam ne ñii ñu am xam-xam lañ. Baye Niass moom moo def xam-xam lu mu soxla woon ci jaam bi. Jaay Baye Niass moo defar jaam bi nu ñuy doyee xam-xam. Xam-xam pour Yàlla la, waaye nekkul pour ñu pour nit. Moo tax bokk na ci juróom-ñaareelu yeggaguñ fa. Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu dafa ñëw ngir soppiwaat adduna bi ci loolu. Nit ñi nekk ay borom xam-xam yoo xam ne seen xam-xam dañ koy joxe ngir Yàlla. Ñu nekk ay borom xam-xam yoo xamante ne xam-xam bi duñ ci bëgg adduna, duñ ci bëgg daraja, duñ ci bëgg alal, duñ ci bëgg dara. Ndax man kaana lillahi kaana lahu lahu, ku nekkal Yàlla rek Yàlla nekkal. Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu, Seydi Aliou Cissé wax na ne: aljaamiu lima iftiraqa min ulumil qawmi bi asriha. Su ngeen bëggee xam Cheikh Ibrahim, mooy ki dajale mboolem xam-xam bi tasaaroo woon ci góor Yàlla yi, min awali haadihi l ummati ila axiri. Mu déparé xam-xam yi, ku déparé ci nga xamante ne moo njëkk juddu ci adduna bi ba kuy mujj juddu, xam-xam yi tasaaroon ci ñoom ñëpp. Seydi Aliou Cissé mu ne Baye Niass mooy borom xam-xam bi ñëw dajale loolu ci mboolem fànn xam-xam la. Kon nañ jox suñ bopp Baye Niass, ndax mos sa wane xam-xamam, mos sa def dara ngir dara, lépp lu mu def rek Yàlla la. Moo tax mu jàngal ñu, mu ne qiila min al ulama, faqih bi mooy wax Abu Lays, mu ne am na ci borom xam-xam yi, daf lay jàngal fii borom xam-xam yi nga xam ne safara mooy seen dëkkuwaay, premier escalier ci safara ba septième escalier. Ñu tëjee foofu, Yàlla Yàlla musal musi. Mu ne qiila min al ulama, am na ci borom xam-xam yi, yadillu bi ilmihi wala yuhibbu an yujada inda gayrihi. Borom xam-xam boo xamante ne dafa nay ci xam-xamam, bugul keneen xam lim xam, daf koy denc rek. Bàyyi mu ne kooku mu ngi ci escalier bu njëkk. Mu ne fa zalika, kooku fi darkil awwal mina naar. Mu ne kooku mu ngi ci escalier bu njëkk ci safara. Kon Yàlla Yàlla musal ñu ci loolu. Am xam-xam nay ci, bëggoo ci jox doom.
Am na borom xam-xam yoo xam ne dee nañ yóbbaale seen xam-xam, seen doom yaa ngi fi nekk ay jaahil. Dañuy nee ba neyee seen njaboot, ku iñaanee sa ndono sa gannaaw ñaaw. Am borom xam-xam yoo xamante ne dee nañ bàyyiwuñ seen taalibe yi dara, yóbbaale seen i xam-xam. Loolu yëpp ngir iñaan, nay ci xam-xam, foog ne su ma joxee diw xam-xam mu romb ma. Bàyyi mu ne ñooñu ñi nay ci seen xam-xam yooyu, premier escalier ci safara, foofu la ñu dem. Ñaareel bi mu ne wa min al ulamaai man yakunu fi ilmihi bi manzili sultaan. Am na borom xam-xam boo xamante ne dafay jàppee boppam comme buur. Soo ko tegalee siis mu mer, su ñëwee jotaay yi, fauteuil yi fees, mu mer parce que ci siis nga ko teg. Bëgg na buy ñëw ci jotaay yi ñëpp jóg, dafa jàppee boppam buur. Bàyyi mu ne fa in rudda alayhi shay'an an haqqihi adiba. Soo jëlee lu tuuti rek ci àqam rek mu mer. Mu ne kooku fa zalika, kooku fi darki saani min annaar, kooku nag mu ngi ci safaray ñaareel. Mu ne wa min al ulamaai, bokk na ci borom xam-xam yi, man yaj'alu qadisuhu wa araiba ilmihi li ahli sharaf. Mu ne bokk na ci borom xam-xam yi koo xamante ne ñu foor ñi rek lay jox xam-xam. Dañoo bëgg nga ñëw jàngal ñu Laxdari. Mu ne ñoom ñan la, fuñ dëkk? Parce que foo dëkk nga ne man foo dëkk, ma ne man Cité Baraak laa dëkk, te du ma mën a ñëw foofu. Fan nga dëkk? Almadi. Waaw. Kuy sa baay? Mu xam ne sa baay buur la, mu ñëw. Borom xam-xam boo xamante ne ñu foor ñi rek lay jàngal. Wala kaane moom mu ne laa yara al fuqara, doo gis mukk mu jël xam-xamam di ko jox ñi nga xamante ne ay faqir lañ. Mu ne fa zalika, kooku fi darki salis min an naar, mu ngi ci safaray escalier ñetteel. Ñeenteel bi moom mu ne wa min al ulamaai man kaana muajiban nafsihi bi nafsihi, in waaza anafa wa in waiza anifa, fa zalika fi darki rabii min an naar. Borom xam-xam boo xamante ne buy waaraate day gëddaate, day gëdd nit ñi ba pare nag soo ko waaree mu gis boppam mu jomlu. Mu ne kooku mu ngi ci quatrième escalier ci safara. Mu ne wa min al ulamaay, bokk na ci borom xam-xam yi, man yansibu nafsuhu lil futiya fa yafta xataan, fa zalika fi darkil xaamis min an naar. Bokk na ci borom xam-xam yi nga xamante ne ñoom dañuy samp seen bopp ci ay fatwa, laaj leen ma tontu, ba pare moom bu tontoo ay mboosóor rek lay tontu. Mu ne kooku mu ngi ci cinquième, dégg nga de, escalier ci safara. Mu ne bokk na ci borom xam-xam yi, wa min al ulamaai man yatakallamu al alam, man yataallamu al kalaam al mubtadina. Mu ne ñi nga xamante ne ñoom booy déglu seen waxtaan, buñ dañuy bàyyi nga waxtaan ba pare, soo waxtaanee yu lu jub, ñoom ñu waxtaan ba pare rek ngir jaxase li nga waxtaan. Bàyyi duudu waxtaan ba pare, ñëpp xam ne li waxtaan neex na rek, ñu jox bàyyi nangam rek mu jël di jaxase, di jaxase ngir li mu bàyyi duudu wax lu mu nekkee dugg ci xol yi rek mu jaxase ko. Mu ne ko kooku, mu ne ko fa daari fa zalika fi darki sadisu min an naar, mu ngi ci li nga xamante ne moom mooy sixième escalier, sixième escalier. Septième bi nag foofu la ñu tëjee. Wa min al ulamaai man yatlubu ilma li wujuhi nnaas. Bokk na ci borom xam-xam boo xamante ne moom xam-xam bu mu sàkku ne daf koy sàkku ngir nit ñi. Diw am na xam-xam, diw am na xam-xam, diw am na xam-xam. Bàyyi mu ne kooku mu ngi ci septième escalier ci safara. Yii yëpp nag bàyyi dafa ñëw ngir dimbale ci borom xam-xam. Moo tax maam Abdou Niang ne ko xawsul ibaadi nafqul bilaadi yaqutul xaqi ruhul maani abdul ilahi xalilullahi habibullahi maktuma saani. Xawsul ibaadi, kii mooy kii xettali jaami Yàlla yi. Bàyyi Ñas radiyallahu anhu daf lay xettali. Yii yëpp ci ay xat-xat la, ay jafe-jafe, te yow borom xam-xam yaa ngi ci, waaye Mawlana Cheikh Ibrahim rek moom moo la mun a xettali ci loolu. Nga nekk borom xam-xam boo xam ne xam-xamam Yàlla la ñaan, bu lay jox xam-xam sax du ci gis dara, du ci nam. Daa di mu ne kii mooy njëriñ ci bépp réew, yaqutul xaqi, kii mooy wurusu dëgg bi, ruhul maani, kii mooy ruhul maani, abdul ilahi, kii Baye Ñas jaamab Yàlla bi la, mooy jaamab Yàlla bi, xalilullahi mooy xaritu Yàlla, habibulahi mooy soppe bi Yàlla, maktumu saani moom mooy ki kasere wilaaya ñaareel. Yàlla Yàlla fayal ñu Mawlana Cheikh Ibrahim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Di wax nag laayante biir rek, ñun li ñuy wax yëpp, ñun tamit am nañ ci part de responsabilité. Bëgguñu nekk ñoo xam ne dañuy wax rek ñi ne ñi ñuy waxal ñoom la ñuy waxal. Lii waxu Baye Niass la, ñun ñëpp la ñaan. Yàlla na Yàlla may ñu samihna wa atahna, ñu dégg topp, ndax waxu Baye Niass képp ku ko dégg topp ko rek di nga njëriñu àdduna, di nga njëriñu alaxira. Aslaha Allahu shu'unana wa shu'unakum wa kashafa kurubana wa kurubakum bi jaahi qadratil itlaq. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi qadri miqdar azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi lazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin majma'ul su'uni wal fuyudati wa ala alihi wa ashaabihi ulul himami aliyat. Wa radiyallahu an shaykhina wa ustazina wa wasilatina ila Allahi Mawlana Cheikh Ahmad Tijani Sharif radiyallahu taala anhu, xutbul maktumi wa barzakul ma'lum wa xaatim muhammadi wa Sayyidil arifina wal aqtaabu wa mumidduhum wa wasitatuhum lada xaratu Rabbul arbab, huwa bahru lazi la yasrabu walin wala yasqa ila min an qail ana rajuluha min qaafin ila qaafin. Ana rajuluha min qaafin ila qaafin. Wa radiyallahu an xalifatil hima ala itlaqi al arif billahi qutbu rabbani mursidul salikina wa murabbi muridina imaamu kulli mashriqin wa maghribin seyxul suyuqi seydul saadaati Abdu ilahi kaamilu sifaati kanzul baraya samaratul akwaani wa samaratu ulum wa irfani Mawlana Cheikh Ibrahima Niass alqawli alqail labayka talbiyatan min wasil arafa min kawlahin muntaha dunya ila arafa. Aya sifatan qad subihat bi ismi faili mata jita fi'lan jita xayratal aqili fa innaka jamun xaysa anta su'unuhu falawlaaka yabqa xaqan wa ma duri walawlaaka yabqa daiman an muwasili alayhi salaatu lxaqi bilxaqi waxdaha lialla takun batara fi ayni wasili. Ya himmata cheikhi uxdiri lana bi haza mahdari wa taati fi bi nazaratin taati lana bi zafari. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, ñoo ngi julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi gërëm Mawlana Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Ngërmande yëpp ñoo koy gërëmee sahibul fayda muy Mawlana Cheikh Ibrahim. Di nuyu mboolem mbokki taalibe yi fi teew yëpp, di jiital si nuyu bi sunu xarit, sunu genn wàll Baye Daouda Diallo, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan, wér-gu-yaram, tawféex ak taysiir si barke Mawlana Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Di am contentement bu baax si kaddu yi nga xamante ne dégg nañ ko fi, muy ay kaddu yu am mëdët, muy ay kaddu yoo xam ne képp koo xam ne dégg nga ko rek nga xam ne sëriñ bi sagu al Ousmane yu la. Mais waxuma sagu al Ousmane yu, mais sagu faydu bi la, ndax dëgg-dëgg xam-xam bi leer na, ndax dañuy wax ne al ilmu nuurun wa jaahilu naarun. Dana xam-xam leer la, mais réer lëndëm la. Macha Allah, sëriñ bi waxtaan na waxtaan bu am solo. Waxtaan na ñu ne nañ bëgg Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg Mawlana Cheikh Tidiane, mais bëgg yonent bi, bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim. Macha Allah, Yàlla nañu Yàlla may dégg. Waxtaan nañu ne tamit ci bàyyi ak xam-xam, te ñëpp xam nañ ne xam-xam dafa am ismu, xam-xam dafa am sifa, xam-xam dafa am zaatu. Te dëgg-dëgg moom mbooleem xeetu xam-xam yooyu nag sëriñ bi waxtaanal nañu ko. Wax nañu tamit taalibe bi nga xamante ne bugg nga jëriñu, taalibe bi nga xam ne jóg na pour def suluk, Ndax Mawlana Cheikh Ibrahim Niass laaj nañ ko lan mooy suluk. Soo demee si jaay rasaayil di nga ko fekk benn taalibe di ko laaj lan mooy xaqiqatu suluk, lan mooy dëgg-dëgg suluk. Bàyyi na ko, dinaa la tontu tontu boo xamante ne jarul ma koy xóotal, dinaa la tontu tontu boo xamante ne jarul ma koy soril, ndax mun naa ko xóotal nag, am na ñuy dégg, am na ñoo xam ne du ñu dégg, mais nag dinaa ko oyofal. Bàyyi bu mu koy tontu da ko ne amaa xaqatu suluk, mu ne dëgg-dëgg suluk mooy fa hiya tax mooy fa hiya taqwa, mooy ragal Yàlla su lu feeñ ak su lu nëbb. Xool lool wax bi noo amee xikma. Kon da ngay dégg ñu naan suluk, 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 suluk moom mooy lan? Mu ne bàyyi nee na suluk du dara, mooy nit ki am taqwa. Mu ne taqwa nag soo ko xamul, mu ne imtisaali amri mooy taxaw tem ci santaane, imtisaali nahyi ak moytandiku yi nga xam ne dañ ko tere, ala wajhi lazi yarda laa ala wajhi lazi tarda, ci anam boo xamante ne noonu la ko Yàlla gërëmee, mais pas ci anam boo xamante ne noonu nga ko gërëmee. Kon nag wax nañu ne taalibe bi nga xam ne bëgg na jëriñu si ñeenti xam-xam yooyu muy wax, xasel uluma arba yaasa talib, yow bi nga xamante ne da nga jóg pour soobu, mu ne na nga sàkku ñeenti xam-xam yooyu. Xam-xam bu njëkk bi mooy nga xam sa borom, ñaareel bi nga xam ibadaat yi, ñetteel bi mooy nga xam xaalu nafsi yi, ñeenteel bi mooy fal adabal adab yaasa salih. Kon dëgg-dëgg sëriñ bi kontaan nañ bu baax, wax bi am na solo, ndax dëgg-dëgg bàyyi ak xam-xam moom macha Allah. Ñoo lay ñaanal Yàlla, jotaay bi yàgg na, xamal nga ñu tamit xam-xam yi nga xamante ne moom la Baay Ñas andi, te Baay Ñas képp koo xam ne ànd nga moom, ala kulli haalin da ngay texe, ndax Baay moo ne xat faas axbaabi maa daa zamani tafaddulan waxdan min arrahmani ka annani fi xadratu dayani atuuba an waxti wa an maqaani faxtaraqat kullu ila al kulli faqat ijabati iskaana saqu wa maqu wa dukkatul jibalu is najaytu wa dukkatul jibalu is najaytu wa jituhu wa innani ma jitu fa xaale lii mubashitan xus ma tara. Mu dem bay wax ne kaw nii xadimul Mustafa adanaani laysa bi muxtaji ila burhami. Kon bi jaay shariti wa nur mubin wa rabbu salikina bila shakkin wala rabin, nañ joxe addiya baay.